Ziar.
Maa ngi la koy delloo bu baax, maa ngi nuyu waa Sénégal. Nuyu Malal Junior, ñi ngi nii rek, ñi ngi nii rek.
Namoon naa la, sama waa ji. Yaa ngi ci jàmm.
Xanaa xol bu naqari rek.
Waaw, wallaay.
Waaye li may wax rek, sant Yàlla.
Wallaay, Yàlla xam na ni yow laa njëkk a xalaat démb nag.
Ah.
Xam nga dafa am lu doy waar lu ma dal ci sama digganteeg yow ci loolu. Maanaam lépp lu ma dégg man, wallahi, ah, lu jëm ci Serigne Saliou rek, yow laa njëkk a xalaat.
Ah, alhamdulilah.
Yàlla xam na ko, démb bi ma déggee nouvelle bi, sama xel ci yow la njëkk a dem.
Muy lu doy waar.
Di la ma sow.
Jërëjëf, jërëjëf. Te booba fekk Kalsa.
Waaw.
Dafa am ci àjjuma ji, ndeysaan. Kilifa gu mag. Ku ne woon ngaabu di Serigne Cheikh Mbacke Lo.
Ndeysaan.
Moom it ñu tàggee ma ko ci àjjuma ji.
Ndeysaan.
Muy lu metti ci xol. Seet nu ma defalee sama bopp dimanche yi, ñu ne ma sëñ Moustapha Saliou noppalu na.
Wallaahi.
Muy lu doy waar, waaye comme li may wax rek. Nitu Yàlla ci Yàlla moom.
Dëgg la.
Yàggees na ko fee gis.
Dëgg la. Dëgg la.
Donc di ñaan Yàlla sunu borom xaar leen àjjana.
Amiin. Amiin. Amiin, amiin Ndiaye.
Te taas ñu ci seen i barke.
Amiin, amiin, jërëjëf.
Maa ngi nuyu Malal bu baax. Jaañ, naka def?
Salaamaaleykum Diagne.
Tubarkàlla, ñu ngi leen di delloo seen wàccuwaay, di leen ziar. Te di leen mastawu ci tiis yi am ci Sénégal.
Ndeysaan, dëgg la.
Ndax tubarkàlla, sëñ Moustapha Saliou moom, même boo ko xamul sax, boo doon xool jëmm ji, da ngay xam ni nit la ku dal. Nit la ku xam àdduna. Donc di ko jaale njaboot gi yëpp, di ko jaale Mamadou. Te di ñaan baayam bu tedd ba, sëñ Saliou Mbacke mu baax mi, ak maamam ja Cheikh Al Khadim, ñu felloo ak Rasulillahi te teeru ko.
Amiin waay.
Ca àjjana firdawsi te yokk leeram bu baax.
Amiin.
Di nuyu itam waa àjjana.
Voilà.
Waaw, di nuyu waa àjjana bu baax, dina xamal ni nag.
Fa nga bàyyeekoo.
Tey la ban bés?
Te la altine.
Tey la altine.
Waaw.
Altine 17.
Waaw.
Mardi 18.
Waaw.
Mercredi 19.
Waaw.
Jeudi 20.
Waaw.
Mooy déguerpissement bi. Waaw, foog muy leer, ñii nekk ci kaw taliba ñëpp, dégg naa leen ñu def ay manifester def ay point de presse. Loolu du jàll, ça ne repassera pas.
Fan la, ca Ndar?
Ca Ndar, commissaire ak préfet nee nañu képp ku nekk ci voie publique bi di nga jóg. Képp ku nekk ci voie publique bi di nga jóg, amul lu ñuy négocier, ndax trottoir bi du marché. Nanu jëlee nit ñi ci avenue Général de Gaulle bi, wut fu ñu leen yóbbu. Ñoom ñoo fa teg seen bopp, foofu du marché, teguñu leen fa. Marché ba am na ay cantine, ku bëgg nga jëndi cantine, loolooy dëgg.
Message est passé.
Ay nit dañuy waxante dëgg bu ñu nekkee ci dëkk. Le 20 du ma ñëw xalaas.
Da ngay dem ca jëkkati ba.
Damay dem Ndar àllarba ci ngoon. Def ko direct ca rajo ba. Waaw, maa la wax li mbay.
Tey laa fa nga laal.
Maa la wax li.
Jaajëf waay.
Garaaw boo ñëw lay foni gën fi.
Non, moom sax laay sax dafay ñëw léegi àjjuma ak jeudi.
Waaw,
Waaw.
Sama may dem Ndar.
Amul problème.
Waaw, laay ku baax.
lay foni gën fi.
Waaw kay.
Si temps da ngeen yokk cere dolli ñaax de.
Yow xoolal.
Ana dawkat bi? Yow mën nga yeb su ma ñëwulee ngeen amee ma.
Mais parce que yow la, mais parce que yow la gën a bëgg.
Mais Mais nag Diagne.
Yaa ko gënal.
Ana dawkat bi?
Diagne.
Waaw.
Demati na.
Déguerpissement bu Ndar bi taxu may wax de.
Ah.
Mais damay ñaan rek kilifa yi nga xam ne dañuy jël ay mesures pour di déguerpir ñenn ñi fi ñu nekk.
Waaw.
Nañu ci boole concertation.
Waxtaan.
Waaw, gis nga Gis nga li daloon Thomas Sankara lay bañ mu dal leen.
Waxtaan am na.
Lu ko daloon?
Bëgg a forcer dëgg ci noppi nit ñi du jàll. Wolof ne lu la mar mayul matt du la ko may.
Déggal loolu.
Waaye bii nag moom matt dinañu ko may.
Déedéet Diagne, du noonu.
Naxante rek.
De non.
Réew mi foofu la toll de, Diagne.
Déedéet, xam nga lu tax?
Man waxuma pour Saint-Louis sax, waxuma pour dara, parce que xaw ma sax réalité yi.
Waaw, kay. Waaw.
Mais moi je parle de manière générale.
Dans le cadre général, waaw, effectivement.
Comprendre nga?
Waaw.
Léeg-léeg nga bëgg a yëkkatee nit fi mu toog, mu ne du fa jóge.
Ndax la?
Parce que non seulement moom nekkul ci yoon.
Waaw.
Waaye dafa am loo war a dugal ci noppam ba mu xam ne nekkul ci yoon.
Ah Mamadou, yow boo.
Parce que sénégalais moo lay bàyyi ci buntu place bi, nga toog du la wax dara. Nga lal du la wax dara.
Mu noppi.
Nga jaay du la wax dara. Nga samp cantine du la wax dara. Nga bëgg a yëkkati mu soog ne la jugal. Loolu nag bu ñu ko bañee ba ñuy commencé di duut duutal, lañ leen fay jëlee.
Waaw, loolu bay wees na bay suntal.
Loolu dëgg la.
Waaye léegi comme béy na mbuus nag Jaañ, da ngay Da ngay xool booy feesaat bëy noo koy feesee.
Ca tàmbali ba la.
Ja, dinañ jóg di bu soobee borom bi. Loolu moom ba ñu si dara.
Ah, ñu xool Ñu ñëw acca te dem fu ñu jëm.
Ñu jublu ci xalaas. Suivi de cas.
Waaw.
Da ngeen di wax toppkatu cas, mais laay mooy toppkatu cas dëgg.
Laay phonique de.
Laa ilaha illa.
Mbaadu.
Du bàyyi mu sedd. Ci lu mu topp
Wax nañ ne folli nañ charnel.
Ah.
Waaye yow da nga dindi sànne.
Dàq nañ ko.
Laay ay plaisir, yàq ngeen ko de.
Folli nañ charnel.
Lu laay topp.
Charnel talatuñu.
Déet waay.
Ci wut nu talatuñu.
Xanaa am borom kër.
Moom lay wut.
Ah, loolu kay du loolu du ka candidat yi bëri nañu.
Wutum borom kër a ko sonal, moo tax mois février Saint-Valentin bi taluñu woon.
Tabar fakal.
Taluñu fi ne ay chocolat lay lijjanteeg ay yoo yenn yi.
Wax na dëgg.
Mais Diagne.
Waaw.
Am na benn femme bu ñu fi tegoon, ma fekk la fi, je pense Ababacar daf fekkoon, mooy femme bi fi ñëwoon di wax ne ndeysaan moom problème am mooy Mook papam 20 ans ngi gisante wuñ.
Waaw, loolu fekk na ma fi.
Fi la la fekk.
Fekk na ma fi kay.
Damuy wax ne dem na sax ba tuddee doom papa ji doom.
Waaw.
Doom ji am na 13 ans, mais papa ji mënu ko gis.
Waaw.
Dafa am nag leneen lu ci dolleeku. Ndax bi lay jokkoo ak bàjjan bi.
Bàjjan mooy baay.
Am na lu ko bàjjan bi wax. Femme bi bi muy ñëw ci ñun tàggul woon jëkkëram. Mu wax ko jëkkër, jëkkër ne ko loolu lu baax la, mais comme dem na ci rajo dinaa la wax man li ma sa papa wax. Jaañ dégluwaatal femme bi.
Man maa fi ñëwoon indi woon sama problème boobu maax sama papa. Waaw, maa leen di gërëm bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla bi ma fi indee sama problème bi ba léegi yéen a ngi ma ciy taxaw, di ma ci jàppale, di def lépp loo mën. Ndax jox naa ko sama numéro bàjjen ba mu woo sam bàjjen. Bi mu woowee sam bàjjen, waxtaan nag moom waxtaan bu am solo, ba sam bàjjen xamal ko ne confirmé ne man ki may ne mooy sam papa, kooku sam papa la, moom moo ma jur. Ba xamal na ko ne sax man mii moom lañ ma naroon a tuddee ak moom. Bi ma waxtaanee ak moom, wax ak moom, daf ma ne déglu ma, man dinaa fexe def tout, ndax man gëjoon nañu diggante maax moom. Bi ko laay woowee si la may soog a woo, ne ma man dinaa ci def lépp lu ma mën, dinaa fexe jokkoo ak sa papa, wax ak moom, waxtaan ak moom ba xam maax yow mën nañ fa ànd ñëw fa toog waxtaan ak moom ba xam bu nee waaw nga déplacé wu ñëw, maax yow maax moom ñu ànd dem ci sam papa. Bu sam papa nag ne bu nanguwulee ma bàyyi noonu. Man nag loolu mooy li nga xamante ne man loolu moo ma ci jaaxal, looloo ma ci gën a jaaxal. Bi may ñëw man tàgguma woon sama borom kër, waxuma ko woon dara. Après moom ci la wàcc ñëw, ma ne ko ah man de sëñ bi maa ngi jéggalu, ndax sama diggante man ak sama papa suñu problème mujjee naa dem xalaas wax ko fa ndax ñu man ma cee jàppale. Mu ne ma ah man de loolu gisuma ci benn problème, bu fekkente da nga dem foofu wax ko fa pour ñu jàppale la, man loolu gisuma ci benn problème. Man sax affaire bi bëggoon naa la ko wax, mais dafa am lu ma ci doon kii, bëgguma woon lu la ci metti wala dara, ndax man bi nga xamante ne tuddee nga sa papa doom fan yooyu woo naa ko téléphone. Bi ma ko woowee téléphone ne ko ah kon ginnaaw ko sa turandoo léegi grand la léegi, su ma sañoon dama koy jël ànd ak moom, su ma amee congé ñëw foofu seetsi la, indi la sa turandoo pour gis ko. Moom sam papa ci boppam xamal sama borom kër ne ko ne jaru ko. Sama borom kër ne ko ah, mu ne ko jaru ko. Sama borom kër ne ko man dama yaakaaroon ne loolu mooy li gën a rafet. Mu ne ko man gënoo maa xam li rafet ak yooyu. Après sama borom kër ci la noppi bàyyi, man waxuma woon dara. Bi mu yëgee ne ñëw naa fii xalaas pour ñu jàppale ma ci, ci la ma koy soog a wax. Ci ginnaaw loolu bi ñuy woowee sama bàjjen boobu wax ak moom ba noppi, bi ma sama bàjjen bi woowee xamal ma ne kii mooy sa papa, moom moo la jur, ndax ñun moom ñun ñoo ñëwoon ñëw ngénte si la, ñëwoon nañ ngénte si la ba man mii sax lañ la naroon a tuddee ak yooyu. Ci laa ko ne ah waaye man dafa am lu ma ci jaaxal, ndax man sama papa ci boppam sama borom kër woowoon na ko, ndax daf ma ko doon nëbb sax nar ma woon wax dara, ne ko pour ndax pour mu indil ko xale beeg yooyu, mu ne ko jaru ko ak yooyu. Ak li sama papa tontu sama borom kër bi ma ko waxee sama bàjjen boobu, ma ne moom moo wax loolu, ma ne ko loolu moom moo ko wax. Man daal affaire bi jaaxal na ma, jaaxle naa trop. Ku ma ci mën a jàppale lillahi wa rasuli na ma jàppale. Jaaxle naa, jaaxle naa. Man utuma ci dara, Yàlla xam na ne utuma ci dara, du dërëm du dara loo xamante ne rek ut naa ko ci. Lenn rek laay ut, mooy lu ma juboole man ak sama papa, te loolu mooy li nga xam ne mooy dëgg ci man. Dem naa ba tuddee ko doom ak yëpp, di koo xamante ne gisoo ko 20 at, gisoo ko, tegoo ko bët, mu ngi fii, yow yaa ngi fii. Metti na, yaakaar naa metti na lool.
Mi dund lu metti waay.
Dafa yéeme.
Metti waay jur dafa neex.
Dafa yéeme trop.
Lu ma jaaxal mooy seen diggante nu mu def ba ñagas, te diggante ñaari doom bu jigéen ak baayam.
Xaritam lay doon d'habitude bi laay dëgg la.
Ne woon naa leen nañu jël kaa bi dénk ko Oustaz Mor.
Foog mu ñëw.
Waaw mu dox ci. Waaw wallaay wax nga dëgg, yow dégg naa nga wax loolu.
Nañ ko jox, man dinaa ci jéem a waslu àq.
Defal loolu.
Comme moom Yàlla def na réew mi rus nañu ko. Ñoo bu waxee loolu xam nga ni dañoo mën a soppi waxi nit. Nga dégg am ñu naan yeneen ustaas yi ci kër gi yëpp la réew mi rus. Waaye man Oustaz Mor laa ci yab yab goo xamante ne ji.
Mën nañ ko
Sañ naaw jóg ànd ak moom ci loxo.
Bu la neexee taamu Oustaz Mor sax.
Waaw, xam noo xam nga Sénégal ñoom da ngay waxee fii ñuy déggee fii la Ousmane Sonko waxoon député bi, dama lay joxoñ jant bi ngay topp sama baaraam bi.
Am na sañ taamu. Ah waaw.
Loolu moo am ci réew mi.
Mu ngi noonu.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg.
Waaw, doy na waar loolu.
Léegi nag bi kaa bi jàllee ba mu njëkkee jàll.
Waaw.
Ndeysaan dafa am benn femme boo xam ne da koo déglu. Wooñu.
Femme.
Waaw, moom nee na Bi mu déggee ndaw si da wax, dafa mel ne kaam lay wax.
Mbadu.
Te moom nag moo gën a garaaw la. Bon, boom Yàlla dafa def judduwul ci sëy. Waaye nee na naqar bu papa di teg doom rek am na ko moom ci papam.
Subhanallah.
Li ko wutalee ki ñëw nag mooy nee na moom dafa am fullay boppam.
Bako.
Am personnalité boppam. Jàpp ci li mu jàpp. Te xam ne doom sàkkuwul juddu.
Déedéet.
Ci biir waxam dana laaj ñu jox ko conseil. Te yow sax bokk na ci yow da la interpeller personnellement.
Man mii?
Waaw.
Sa xalaat.
Xelal ko ci ni mu war a gën a taxawoo. Mais bala ñuy sori.
Waaw.
Dañuy changer baat bi nag parce que comme dafa jaboo te xam nga réew mi moom.
Ma yokk ma déglu ko kon tranquillement.
Ay Déglu.
Mu déglu benn xalaas mu touché ma parce que kooku dafa mel ni ku ñëw dund ak man te ñoo bokk li ñuy dund, muy femme bi doon wax naan papam daf ko abandonné. Man ak moom dañoo bokk kaa. Man sama papa abandonné wu ma, mais dama judd hors mariage. Mais si kaw juddu hors mariage boobu, sama papa dafa mel ni dafa am sama complexe, dafa mel ni daf ma boddi, xaw ma boddi lañ koy wax, xaw ma daf ma betti. Amul bépp waajur war a am ak doom, man awma ko. Comme femme boobu li mu doon expliquer rek, man awma ko. Waaye nag sama am fulla ak sama am fayda moo tax taxaw ma metti noonu. Metti na ma, mais taxaw ma metti noonu. Moo tax chaque jour may wax parents yi ne leen suñu amee ay doom nañ leen yemale. Benn côté nag dina la xaw a metti tuuti ndax ñii yéen a bokk benn waajur, ngay taw ci kër ga. Dëgg la, fa laa nekkoon mu metti trop, Yàlla suturaal ma ba ma génn dem sëy. Mais dara day xew suñu kër, duma xam nu mu demee. Sama papa bu tasante woon ak samay ay doom, suñ ko waxul kii doomu diw la, xamul samay doom. Sama papa sama numéro téléphone amu ko, man mii aussi awma numéro téléphone am, te mu ngi fii di dund, man tam maa ngi fii di dund. Dëgg la, bokk ñu raison bi ñu nekk, mais dafa metti ci xol. Waaye nag soo gëmee sa bopp danga siy génn. Amal ngëm-ngëm rek. Soxna sos li moo koy wax lool la, nga am gëm-gëm, gëmal sa bopp, suba dinañ la wër si, suba parent bu la boot di dina la wër si. Man su ma gisee parents yi nga xamante ni ñuy mel ak seen doom yi, sama xol bi day metti, mais des fois damay kontaan si waajur boobu. Su ma leen gisee may am lu ma yëg, lu métti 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 loo xamante ni dama koy sentir ci sama xol. Waajur yi ma di leen dénkaat, ñun doom yi sàkkuwuñu pour juddu, sàkkuwuñu pour juddu, mais suñu demee ba juddu nañ ñu yemale ñun ñëpp. Mais jël yenn doom yi yëkkati leen ci kaw, jël yeneen doom yi wàcce leen ci suuf. Sam papa su ma leen waxoon kan mooy sam papa, da ngeen naan ma déedéet, kooku du sa papa. Mu nekk kilifa gu mag ci dëkk bi, mais dafa mel ni juruma. Samay sœur xeeb ma, samay doomu sœur xawma leen, samay doomu frère xawma leen, ñoom tam xamuñu ma. Ndax lan? Loolu lu ko waral? Waajur boo xamante ni dafa daw responsabilité am si lan boole njabootam mu nekk benn. Bi ma dégloo xalaas boobu, dama am lu ma yëg, lu ma doy waar, lu doy waar lu ma yëg. Te doom bu jigéen maa ngi dégg Mouhamed Ndiaye di ko wax naan nu mu mel, nu mu war a mel ak parent wam. Mais am na waajur yoo xamante ni bañ a am waajur sax ak gën nga xamante ni yow mi amoo waajur, sa waajur nekk fi. Xalaas bii nag dama bëgg bis buy jàll na équipe bi yëpp ñëw, suñu ñëwee ñu jox ma ay conseil, surtout Malal Junior Diagne, yow laa ci gën a bëgg a déglu sa conseil, yow laa ci gën a bëgg a déglu sa conseil. Dëgg la, boo waxee ñu naan am na baat bu Ndoye Bane doon wax, waajur xeer la, doom nen la. Mais ban waajur moo nekk xeer? Waajur bu jël ay responsabilité, kooku moo nekk xeer, kooku moo nekk xeer. Soxna soosu ma di ko digal ni ko ñu gëm boppam, bis bu gëmee boppam waajuram yooyu dinañ dem ba di ko wër si. Man dëgg la, lijjanti wuñ ma, man tamit lijjantiwu ma leen, lijjanti wuñ ma sama famille papa, lijjanti wuñ ma, man tamit lijjantiwu ma leen. Gëmal sa bopp, billahi wallahi suba dinañ la wër si.
Boo ko déggee xam ne xol la waxee.
Wallaay Jaañ.
Li may wax rek, Sénégal léeg-léeg day am problème boo xam ne problème mu ñëpp lay doon. Mais il suffit que kenn jóg.
Mooy soulever lièvre
ci baaraam rek.
Après ñëpp topp.
Ñëpp topp.
Xam nga moom nga dégg.
Waaye
li ma leer mooy tey boo yoroon numéro bee l'iPhone yor, muy 77 157 17, di nga ci dégg yu gën a doy waar.
Mais dëgg la.
Léegi nag Diagne.
Xeebul sa xalaat de.
Doy na waar de, sas nanu nag.
Waaw, ñun ñëpp sax kay déggu mu ne na équipe bi daje.
Sas nanu def mu toll nii.
Waaw.
Waaye jox nañ la suñu kàddu.
Ah nde xam naa ni li may njëkk a der mooy moom am na matu xam moom mooy kan. Ndax léeg-léeg da ngay toll ci àdduna foo xam da ngay nekk màggatum lëndëm. Suñ la dajee nga daj sa bopp, suñ la dajul nga daj sa bopp. Gannaaw diggante bi ñagas na te moom mi ngi defi jéego ngir am relation bu rafet ak waajuram. Kooku di gàntal. Na wéy di góorgóorlu fexe ba buñ ko dégg ci loo xam ne dinañ ko ca xeeb. Na wéy di góorgóorlu fexe ba du tàllal loxo mbaa mu def loo xam ne ku ko gis wala dégg ni cam. Benn noppi saa bu Yàlla defee mu dox ba dajeeg ko xam ne bokk naak moom deret, mbaa mu dajeeg waajuram bu góor, cër bi mu war a jox ñooñu na leen ko jox. Su leen ko delloowee, bu nga ko delloowee baax na, bu nga ko delloowul itam moom li ko war wàcc na ko. Ba noppi mu continuer liggéey nag, nekk ci yoon bu njub bi. Ndax mën nañ laa jiiñ dëm, waaye lu garaaw moo ñu fekk la nga tiim yeelu liir. Ndax loolu laa koy wax, na góorgóorlu daal.
Ci gàttal daal na def wareefam.
Waaw, ndax nit judd na fi amul ndey ak baay te mu ngi dund tekki.
Dëgg la.
Nit judd na fi am ndey ak baay ñàkk jom tekkiwul dara.
Dëgg la.
Waaw, loolu am na.
Donc na góor gannaaw moom am na matu xalaat ba nga xam ni avec ou sans waajur bu góor war naa mën a tekki, war naa mën a doxal.
Ndeysaan.
Na des ci yoon woowu. Loolu moo baax.
Am na solo.
Am na solo.
Amati na solo. Njaay.
Man Man day li Jaañ wax rek laa koy xelal. Xëy na àdduna du yàgg ba doom am ndam ci kaw papa wala yaay. Suñ société mu bindoo noonu.
Ma bindoo noonu wallaay.
Ñun duñu ay tubaab.
Déedéet.
Ay nit ñu ñuul lañu. Bu fekkente ne nag yow da ngay daw di jublu sa waajur te sa waajur bëggulaa jublu, dafay metti ci xol.
Day metti moom, neexul.
La taxit nag mënoo koo xam. Amaana bu la ko waxoon sax xaru moo la ciy fekk. Léegi nag àdduna bu fekkente ne dafa am loo xamante ne ji da nga koy lijjanti mu të sotti, da nga ko fay jéggi jàll ci leneen. Nee na yorul numéro téléphone papaam, papaam yorul bosam. Wax na ko ci biir explication.
Xamul fu góor gi dëkk.
Waaw. Et man jàpp naa ne tey bu amoon, maanaam bu yittee doon papa ji, dana xam numéro téléphone am, xam fu doom ji dëkk, xam leneen ak leneen ak leneen.
Dina wut ay pexe.
Mais comme yooyu yëpp papa ji lijjantiku ko, bu mu ko lijjanti, na nekk ci yim nekk.
Moom ndaw si.
Waaw.
Waaw.
Na góorgóorlu ci li mu nekk, way ci li mu nekk, muñ loo ko Yàlla sunu borom.
Waaw, Yàlla mën na Dëgg la.
Parce que Yàllaa ko fi indi. Yàlla koy toppatoo. Yàllaa koy sàmm.
Wallaay dëgg.
Bu waree leer rek dana leer.
Incha Allah.
Donc man loolu laa koy conseillé.
Kon na góorgóorlu.
Léegi nag ñu jeexalee ak benn affaire boo xam ne benn doomu Sénégal la bu nekk Mauritanie.
Fan la? Waaw.
Ne dafa am lu doomu Sénégal yi di dund ci frontière u Sénégal ak Gànnaar.
Loolu kay.
Yàgg na fa de.
Ah.
Yàgg na fa de.
Juróom-ñaari poste yi ca Mauritanie.
Waaw.
Yàgg na fa de.
Déedéet kay.
Yàgg na fa kay.
Yow ndax xam nga alkaati naar xamul kayit?
Déedéet, xam nga loolu kay problème yàgg na fa.
Barke Rasulullah, man dem naa mission équipe nationale di football Mauritanie.
Waaw.
Mamadou bindal ma ordre de mission, signé ko. Ma yegg ca naar ba jox ko ordre de mission, mu xool ni ma: "Qui a cacheté ça?" Ma ne ko: "Il est à Dakar." Mu ne ma: "Est-ce que toi tu as ton cachet?" Ma ne ko, mu ne ma: "Mets ton cachet, signe, celui-là il est pas valable."
Et
Ma ne ko bii mooy, mu ne ma: "Il est pas là, toi tu es là, mets ton cachet." Ma def sa cachet chef de desk ba signé fay uguye yi. Mu ne ma: "Tu passes, sinon tu rentres chez toi."
Kay mooy kayit ya moom.
Ma ñëw, mu ne Mamadou, mu ne ko mii de yow sa cachet bii nekk tey RFM la yem de ak Medina gi, sa cachet bi tekkul dara ci réew ma la.
Mais kon ndax lii jar na teg?
Ah, Mauritanie.
Tegal rek, waaye yàgg na fa de.
Day bëgguma woon a wax, waaye dem naa ci menn réew moo xam ne bi ñu wàccee aéroport, jox ko passeport bi, mu xool ko, xoolaat ko, delloo ma ko, ne ma: "Il manque une page."
Waaw. Waaw, ba ca des da nga ko ciy dugal. Yaa ko cay roof.
Ma xoolaat man di compter page passeport yi.
Poos Ma nga woon sa poos.
gis ne benn manqué wul.
Waaw, bi manqué dama woon.
Ma ne mon ami, mu ne ma.
Page baa nga woon ci sa poos. Da nga ko cay dugal rek joxaat ko ko mbay.
Il faut mettre.
Moo tax Sénégal gii bari nañ réew ñu tane de.
Mais torop.
Déglul wax
ñu dem.
Man benn Sénégalais laa boo xamante ni maa ngi dund Mauritanie depuis plus de 10 ans. Dafa am loo xamante ni Sénégalais yi ñu ngi koy jànkonteel te ñu ci bëri duñ ko nangu wax. Lu yàgg la, mais depuis presque plus de un an Affaire bi dafa gën a yokk, dafa gën a metti, dafa gën a sonal Sénégalais yi. Muy yow Sénégalais bi, boo jugee Sénégal bëgg dem Mauritanie, dañ lay laaj devise 50 euros. Devise 50 euros boobu nag, boo ko amee, boo ñëwee da nga koy présenter les autorités ñi ci frontière bi. Ñoom ñoo koy jël, convertir ko en ouguiya, defal la ay papier pour nga mën a dugg légalement ci biir dëkk bi. Bien vrai que ñoom dañ lay defal seen kayit ba pare pour nga war a mën a dugg légalement, mais ci buntu frontière bi dafa am ay raquettes yoo xamante ni c'est les agents assermentés ñoom ñoo koy def. Parce que yow da nga yor sa kayit, nga war a ñëw directement rek dugg, présenter say pièces dugg, mais police bi dalay racket 1000 ouguiya, nga fay ko par force. Gendarmerie racket la 1000 ouguiya, nga fay ko par force, et même douane dalay racket, nga fay par force. Te ñetti koor yooyu, benn boo ci fayul doo jàll. Te yow tu as tes papiers légalement. Loolu mooy première bi. Au fil des temps, da nga daan ñëw, benn policier moo lay jël frontière, ni la noo amul problème, man boo ma joxee 1000 ouguiya dinaa la gérer ba nga génn porte bi. Te yow tu as tes papiers légalement, ñu nga jox leen 1000 ouguiya, ñu gérer la nga génn. Mais léegi affaire yi dafa gën a metti, dafa gën a metti. Yow da ngay yor sa papier en tant que Sénégalais, nga nekk nit koo xamante ni ku légal, nga yor say papier légal di dugg ci dëkk bi légalement, ñu ne la da nga may jox 1000 ouguiya, ce qui est presque à 1500 francs CFA. Gendarmerie wax la loolu, douane wax la loolu, et que buy génnaat encore ci dëkk bi, tu dois présenter tes papiers, ñu enregistrer la comme quelqu'un qui sort du territoire. Mais la police daf lay téye ni la da nga may fay, gendarmerie daf lay téye ni la da nga may fay, ci loo xamante ni duñ la defal benn këyit, ci seen poste ñoom la jëm. Et que mu doon loo metti loo xamante ni Sénégalais yi ñu ngi koy dund chaque jour ci frontière Mauritanie Sénégal. Te cette fois-ci nag la gën a metti, ci la gën a dur, ci vraiment depuis une année boo xamante ni dafa gën a metti, ndax dugg bi ak génn bi yëpp dañ lay fayloo. Donc mu doon loo xamante ni ñun Sénégalais yi ñu ngi ciy yuuxu, di ci jooy, di ci woo état pour mu dimbali nu te Yàlla tax, ñu jéem a waxtaan ak gouvernement mauritanien yi, frontière diggante Sénégal ak Mauritanie, ñu xool nan la ñuy def ba mu am libre circulation sur tous les citoyens des deux pays. Vraiment metti na trop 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 trop. Lii nag mënuma ko woon bañ a wax parce que daf ma dal man. Le 14 ci laa jóge Mauritanie ñëw Sénégal, et que j'ai failli vraiment sax wone foofu benn jikko boo xamante ni après mën na ma indil ay problème, te policiers yi dañuy tooñ, te foo mën a dem seen kaw aussi doo am dëgg.
Mi ngi noonu.
Waxtu wi jot na te liñ ci waroon wax, Jaañ wax na ko laata élément bi ñëw.
Wallaay dafa miin foofu. Mohamed.
Ah.
Ba ëllëg ak jàmm.
Incha Allah yaay def yi dëggantaan.
Waaw, maa nga cay dem nii. Ba midi.
Incha Allah.
Dooma abal laay phonique. Bu ngeen rek ba ca kanam tey.
Laay def fi ne numéro xalaas bee ko xaj jàmm.
Mi ngi wuyu rek. Ba ëllëg incha Allah. Àjjana.
Jërëjëf waay.
Optique Vision Plus.